Xam ku ne xam ne sëñ moom nitu nit ñi la woon, nitu taalibe yi la woon, nit ku baax la woon, nit ku yiw la woon, ku oyof la woon. Duñ def loolu rek ñaan Yàlla rek fi mu jëm gën a ko fi mu jógee, te it Yàlla na rëcc mu def si kaw àdduna. Di wax ne lii yàgg na si kaw suuf, yàgg na si, yàgg na si diine ji, mooy tuumaal doomu aadama, tuumaal gor, tuumaal gor ba lii yëpp am. Waaye nag Yàlla gëmul nelawul, ñaan Yàlla rek Yàlla ya may ñu xolu muñ, may ñu ak dal ba ñu yóbbu ko kel si jàmm ak salaam, ñëwaat si jàmm ak salaam.
Yéexaayu jot corps bi en tant que talibé lan la leen def?
Waaw, métti na, mais mënu si dara, parce que tey lu leerul foog nga xaar mu leer. Même bu leerul nga am loo sa xam, mais boobu ba léegi leerul, ñu ngi koy xool, mais dara waxuñu dara lu may dégg boobu ba tey nag. Moo tax ñu doon xaar koor boobu ba tey, mais nag Yàlla baax na, comme jot na si tey ñu ko yóbbu jébal ko borom, après Yàlla def ñu xam loolu Yàlla def.
Parce que ñu ngi wax waxu autopsie, mais pour le moment ndax xam ngeen genre de mort bi lu ñu leen.
Waaw, man ba léegi xam man mii en personne xamaguma si dara, man sama bopp nag xaw ma ñeneen, mais man xamaguma si dara, mënaguma si wax dara parce que xaw ma si dara, ndax gisu waxuñu ma ni lii moo ko rey. Waaw, mais man moom gëm naa ni dañ ko rey, loolu laa gëm, mais xaw ma lii moo ko rey moom, wax dëgg Yàlla, ndax waaw, ñu ko mu doxal yoon rek, doxal yoon rek, doxal lu mu war a doxal, ndax ñun moom li ñu bëgg mooy rek yoon def liggéeyam ba lii ñu xam lépp lu ci war, lépp lu ci nekk ñu xam ko. Waaw, loolu ñaan Yàlla rek yoon leeral lépp, waaw.
Mais malgré tout am na ñi xamul wala ñi ko jegewul, léeg-léeg ñu dégg ci ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram. Lan leen def yéen en tant que talibé?
Waaw, loolu nag moom loolu après ñun ñu lijjanti la. Après am yoo xam te moom njëkk lijjanti suñu bopp, duñ si xaar état, duñ si xaar kenn, parce que ñooñu ñëpp xamante ne ñoom ñoo dëkk ak ñoom, ñoo ànd ak ñoom. Ñun bi ñuy nekk xale bu ndaw nekk sëriñ bi ba léegi, daanaka man ba may am 12 ans ba léegi maa ngi sëriñ bi, man mi dox yow, ma am 12 ans ba laa commencé ànd ak sëriñ bi ba tey jii may wax ak yow. Kon am na lu bëri loo xamante ni xam na ko ci man, xam naa ko ci man. Man ama doom bu ma jur bu xamante ni sëriñ Saliou moo ko tudd, doom bu ma jur moo ko tudd, su may tàng ndox su ma ko woowee mu ñëw. Kon kooku kon am na fu ma nu ma meloon ak moom. Waaw, depuis bi muy depuis daanaka 80, daanaka xam na ba am daal man 12 ans, man ay 12 ans 13 ans, parce que boobu maa ngi def CM1 boobu fekk na man ma nekk ak sëriñ bi. Waaw, loolu laa mën a xam si moom. Waaw, jërëjëf.
Voilà, ñu ba léegi réaction yi comme ni ngeen ko gisee mbokk internet yi nga xamante ni ñu topp, yëkkati ñaari kàddu rek, jéem a bëggoon yëkkati ñaari kàddu rek pour jéem a xool. Voilà, ñu jéem a xool, xaar ñu xaar corbillard bi jàll. Donc ñu xaar li nga xamante ni moom mooy corbillard bi. Gis nga ville de Dakar lañ ci bind Ousmane, gis nga mi ngi noonu li nga xamante ni moom mooy corbillard bi. Donc jàpp leen rek en tout cas ci oto bi la ñu ko nar a dugal yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Kel. Kel nag mi ngi nekk si département de Tivaouane, région de Thiès. Gis ngeen nag mbokk taalibe yaa ngi noonu di ñëw. Gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, ñi ngi noonu di jege si. Kon jàpp leen rek ni daanaka lu des tuuti rek kilifa yi nga xamante ni voilà ñoom ñoo nekk noonu di ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootam, ay am di jàmmam, mais ay également di ay mbokku taalibeem, ñenn ñi sax di ay taalibeem. Ndax Serigne Issa Touré ñëpp gis nañ njàngalem alxuraan rek ci la nekkoon. Bi mu tollee kat amee 14 ans la commencé di intéressé wu ci li nga xamante ni moom mooy diine l'islam, di ko jàngale ba keroog ni mu toll. Donc moo tax tuuma yi nag boo gisee mu xaw a métti trop trop ci taalibe yi, parce que ki nga xamante ni moom mooy seen jiit, ki nga xamante ni sëñ bi bëggoon nañu am sa ñaari kàddu seede ci sëñ bi.
Waaw, bal leen ma ko rek.
Voilà, ñu continuer ñu ñaar. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall moom moo nekk noonu. Ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall, gis ngeen ni daal dina ñëw également ndax kóllëre ak wóllëre bi nga xamante ni da ko daal di seq ak ki nga xamante ni moom mooy ki fi bàyyeekoo. Gis nga nag tey dafay ñëw pour dugg ci li nga xamante ni moom mooy këram gu mujj. Donc voilà, comme ni ngeen ko gisee mbokku internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci seen Teranga TV. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall, comme ni ngeen ko gisee ci caméra bi noonu Ousmane. Donc mi ngi noonu, moom moo nekk noonu di ñëw. Donc voilà, moom mooy dox noonu, ñëwoon également ngir gisanteeg wóllëreem, gisanteeg xaritam, maanaam bés bu mujj. Donc voilà, ñu comprendre rek un peu ñoom seen métit. Donc ça se comprend, mais bon dafa fekk rek ni ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo dafa am fu mu toll ci Sénégal yi, toll ci ñenn ñi nga xamante ni voilà ñoom ñooy mbokku taalibe yi. Voilà, ñu continuer jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. Xam naa ni nag comme ni ma ko waxee léegi, métti na en tout cas ci ñi nga xamante ni voilà moom mooy ay xaritam am di jàmm. Gis ngeen Oustaz Alioune Sall également présent ñëw ngir gisanteeg wóllëreem, wax naa ko léegi, ak xaritam bés bu mujj.
Maanaam tàggatoo bu mujj ki nga xamante ni moom mooy Thierno
Aliou ñoom.
Oustaz Alioune Sall. Voilà, ñu continuer rek jël un peu ay réaction, mais laaj également ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yi, mais ñi fi nekk également, ñi fi nekk pour ñu wax un peu li nga xamante ni moom mooy seen gis-gis. Papa, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar bi waaye.
Baal ma nga arrêté tuuti rek pour tali bi. Waaw, yan kàddu seede nga mën a indi ci sëñ bi?
Ah, sëñ bi day moom, kàddu yi ci seede mooy li ci ñëpp di seede rek. Yàlla def na dafa doon nit ku yaatu, nit ku nekkaloon nit ñi, nit ku nekkaloon Yàlla. Te ku mel noonu nag, bu Yàlla defee mu jógee fi, ah, lu nekk mën na ci am, seede bu ne bu rafet bu nekk mën na ci am. Ndaxte ñun dëkk bi ñu dëkk ak moom ca Parcelle, ba ñu ko xamee ba suñu jonn Yàlla sëy, lu rafet la ñu xam ci moom, lu baax la ñu xam ci moom. Yooyu seede la ñu mën a seede ci moom, ci jullit la woon. Defe naa nag seede boobu doy na ci kanam Yàlla, doy na ci kanam jullit yi. Liñ ko xamal daal mooy nit ku baax la woon, nit ku sell la woon. E ndoog nag moom foo dem rek man ko fa fekk. Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmande. Te nit la woon koo xam ne kii àddina bi yëpp am nañ yaakaar ci moom. Fi mu bokkoon it am nañ yaakaar ci moom. Jullit yëpp bokk nañ am yaakaar ci moom. Yàlla def na nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko fi jële, Yàlla na ko Yàlla teeru, yéegal ko ci àjjana ya gën a kowe. Seede bi daanaka benn la rek, mooy jullit la, ku baax la woon. Ku baax nag bu fi jógee lu mel nii rek lay mën a wone. Yaatu na, rëy na, te it yàgg na. Metti na nag ci xol yi, waaye lu metti dañ ne ci nit lay dal. Comme que Yàlla def na nag suñu kaw la dal, dañuy jàpp ci Yàlla rek te muñ. Xam ne Yàlla rek moo ko fi indi woon, te moom dong moo ko fi mën a jëlee. Keneen ku ko fi jëlee woon tey te ñu xàmmee la, defe naa ne doo ko mën a nettali. Waaye nag Yàlla def na moom mi nga xam ne moo ko moomoon, moo jël alalam rek. Ñu ngi ñaan Yàlla ay njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla teg ci loxoom. Loolu rek la. Te yoon wi nga xam ne ci la nekkoon doon ci jiite lu rëy, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na woyof ci ñi koy donn, Yàlla na Yàlla woyofal loolu ci ñi koy wut. Ndaxte nag mbir mu diis la nag, mbir mu metti la. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am mbaax, Yàlla na Yàlla baaxal njabootam. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina. Taxawaay bi mooy taxawaay ñëpp rek, ni ma ko waxee. Ku fi taxaw rek tey sëñ Issa tax nga taxaw. Ku fi taxaw it da ngaa taxaw ndax sa digganteeg moom, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon. Man mi nag damaa bokk ci ñi nga xam ne damaa mën naa wax ne sax ñi mu gënoon a fonk ci laa bokk. Kon nag loolu moo tax rek mooy taxawaayu ñëpp nag. Te it lii tey ku ko gis rek xam ne kii fi jóge du ko tuuti. Yàlla yëkkati woon na ko, te Yàlla mën na koo yéegal fa nga xam ne moom la ñu yaakaar muy àjjana. Yàlla na ko fa Yàlla yéegal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Voilà, jërëjëf papa. Mu mel ne am na beneen mbokk taalibe bi ci yëkkati bëgg.
Baada auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Qulu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ni uskuru mahasina mawtaakum. Nee na seen néew bu génne àdduna, lu ngeen xam ci moom lu rafet na ngeen ko wax. Issa Touré, lu nu mën a seede ci moom mooy ku jullite la woon, taalube la woon, tabaarakallahu, ku jonjoo woon ak njabootu Seydi El Hadji Malick la, waaye ku amoon yërmande la ci jaamu Yàlla yi. Yàlla buy wax: man zal lazi yuxridu llaha xardan xasanan fa yudaa'ifu adaafan kasiran. Ana kan ci yéen moo may lebal bor bu rafet, bu ëllëgee ma fay ko ba ful ko? Mooy ci jaamu Yàllaam yi. Man du benn, du ñaar, du ñett, yëkkati naa nit yóbbu ko ci sëñ Issa Touré ci wàllu ñaan, fa tabaarakallahu. Te feebar yu garaaw lay doon, moo xam feebaru xel la wala lu mu mënti doon, waaye Yàlla defaloon na ko ijaaba. Tabaarakallahu, bu bindee jox la, ki nga àndal bu demee bu sangoo rek, Yàlla delluwaat ko ci ay sagom. Kon borom cër la woon. Lii rek ngeen gis wane na ni borom cër la. Tabaarakallahu, Yàlla nag moo yor lépp. Yàlla na ko Yàlla teeroo jannatul firdawsi ci barki yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu bari jiitu nañu kel depuis démb, am nañu fanaani ji. Tabaarakallahu, la fa dee ci ay nag kenn xamul nu mu toll, waaye lépp nag ngir dayo ki dem. Ñun daal li nu mën a seede ci moom mooy jullit xàqan la woon, taalibe Cheikh Naman Tijani la woon, waaye ku jàppoon njàmburam la, bariwul woon wax, ndax ñi ko seede ñëpp ñëpp dugg ngeen ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko. Kon ñun suñu seede dafay tegu ci kaw seede kilifa yi fa tabaarakallahu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na jannatul firdawsi di nuzulam, ëllëg bu dekkee mu nekk jiwaarin min jiwaari sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di ziara, di leen ñaanal Yàlla. Gis nañ depuis bi mbir mi ameeg léegi yéen a ngi ko topp, nit ñi dara ump leen ci, waaye Yàlla mi yor leer tey leeral, tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla leeral mbiram yëpp ci darajay sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nii, ndaw ñaa ngi nii fii, ñi nga fi gis borom bi jaaw bariwul, ñëpp ay ndaw lañ. Daayira Sopp Nabi yëpp moom moo leen formé fa tabarakallahu, def ci ñoom baax, def ci ñoom yiw, def ci ñoom ak taalube fa tabarakallahu. Moo tax xol yëpp a tooy depuis bi mbir mi amee léegi, kenn noppaluwul, kenn nelawul nelaw yu doy. Ku nekk yaa ngi def say azkar, say ñaan, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko, xare ko aljanna. Waaye Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla na ko yonent bi teeru. Daayiraam yëpp Sopp Nabi la ko tuddee, te yonent bi moo ne maxtulata hubbi bi xalbi ahadin ilaa wa xarama allahu jasadahu minan naar. Bépp xol boo xar sama cofeel nekk ca man Muhammad, donte la cofeel ga dafa toll ni pepp suuf, yaram bi ëmb xol boobu aram na safara. Kon sëñ Issa Touré cofeelam ci yonent bi rek, cofeelam ci Cheikhuna Tidiane, cofeelam fa tabarakallah ci kër Cheikh Seydil Hadj Malick, loolu ñëpp seede nañ ko. Kon ñu ngi ñaan cofeel googu mu am ci yonent bi alayhi salaam, Yàlla na ci Yàlla sukkandiku ba dugal ko jannatul firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.